Mën a doon muy ñun ñii ne Yàlla dañ ciy wut ci ak keneen ku fi ñëw di wut ci àddina ci yam. Ku ñëw ci yow, lu jotaay bi xat-xat ak lu mu gaaw gaaw ak lu mu neex neexe, dana yëg ne fii barabu Sëñ Tuubaa, te it dana yëg ne fii alali Sëñ Tuubaa la. Mbàkke nag nun Sëñ Tuubaa ñu moom ci biir ak ci biti, te it defal nañu loo xam ne jomm nañu ci biir ak ci biti, ndax di nu tudd di ko tudd doy na sëkk. Yàlla dogal it mu dogal, ndax damay wax ne wërsëg yi Sëñ Tuubaa yor di ko séddale daa bokk ci wërsëg yooyu, mooy doyloo ko ci la bokk, jàng xasida mii ci la bokk, yor alal ju ne gàññ ci la bokk, yori wata ci la bokk. Waaye ñun di sëñ bi lu nu mën a xañit lim nu jox doy na, ndax li nu doy mooy bir na nu Sëñ Tuubaa kenn, te loola ak jagleel, te it lépp ñu ngi koy nampatalee ci sa borom. Loolu ñu ngi ci sant Sëñ Tuubaa te di leen sant. Moo tax ba ma la koy wax ca way ba waxoon naa ne te nii nga mel du ñun du yow. Sayxul Xadiim may ki la ëw moo di sa uude bi la ñëw, ku weddi lii matu la xam. Ni nga mel nii wallaahi doo ci dara, doo ci dara, ndax bu dee baax am na ñu la ko gën a bëgg a def fuuf, bu dee jublu gii nga jublu Sëñ Tuubaa te du dakk am na ñu la ko gën a bëgg a def. Man mii bu ma sañoon di yow fii ku fi toog bu sañoon ñii ñu lay def ñu di ko def, waaye nag Mbàkke yow la ko Sëñ Tuubaa jagleel. Te it nag Sëñ Tuubaa ab tànnam du jaas. Loolu moom lu nit matadi matadi xam na ni Sëñ Tuubaa lu mu tànn du jaas. Te wallaahi ku fi toog moo la tànn, waaye yow mii moo la tànn ci biir tànneef. Te lii ñuy wax waxuñ ko ngir jaay la, ndax xam nañ ni jayoo ko, waxuñ ko it ngir nit ñi gëm la, ndax weddi la ak gëm laa yem. Yow Sëñ Tuubaa nga teg bët te doy na la sëkk wéttal, bu ne ñëpp ba woneen nga deseeg moom. Loolu xam nañ ko ci. Waaye nag sant dañuy sant, ndax waa maa bi nixmati rabbika fa hadis. Lii nu Yàlla defal danañ ko wax ba nit ñi dégg. Te it nëbbatu wuñ ci, ragaluñ ci, laqatu wuñ ci, dawuñ ci, yox yoxi wuñ ci. Te it dig nañu kat, wallahi dig nañu. Nit ñi ñoo jàpp ne ñun doxul, waaye nun suñu bopp xam nañ ne ñu ngi dox. Ndax day Mbàkke nun Yàlla dimbali nañu li alal di doon doon lu sax ci xol, mën nañ cee jëflante ñëpp te mën caa muñ la ci kenn mënta muñ. Bu dee jigéen it kasaalika, bu dee lu mën a doon ci poñetu àddina lenn, waaye liñ mënta muñ mooy nit gën ñoo bëgg Sëñ Tuubaa te duñ topp ci ginnaaw. Loolu moom mënuñ ko muñ.